Bu jël ko, ñii dañ koy foqatee beneen loxo. Te ki am fonds politique sax moo gën a grave ki nga xam dafa détourné, parce que ki am fonds politique moom day foqati, moom agresseur la, moom day foqati moom par force, ne texte yi moo ko may. Bu ñu def ay réforme, nañ ko bàyyi noonu nag, nañ ko bàyyi noonu. Bu keneen ñëwee, ah, toppaat leen si yeneen.
Au même
parce que ñoom nag ils feront d'autres erreurs, ah.
Au même moment, Waly Diouf tamit mi ngi interrogé ba tey ci Antoine Diome. Nee na Antoine Diome fu mu nekk, jàpp ne tamit ku ñu war a woo la, parce que dafa am lu ñu war a leeral.
Mais ñi war a leer dafa bari, mais kan lañ koy leeral? Ñi war a leeral moo bari, mais kañ lañ koy leeral? Sénégal ñoo war a gëstuwaat, xool politique gu Sénégal, xool politicien Sénégal. Antoine Diome, Antoine Diome penn wax naa la man, Antoine Diome ñun arrêté nañu, dugal ci oto, nekk si oto bi, def ci ay policiers, solo leen kagul, ñu ñuy dóor ci oto bi, wax naa la ko.
Te moom mi ci oto bi?
Mi ngi ci oto bi.
Noo xamee ne mu ci oto bi?
Mais tamit Antoine Diome bu foo am bi, ñun ñee yàgg ci xeex bi, xam ko. Ñu ñuy dóor ci oto bi, mu naan non, c'est bon, c'est bon. Déggoo ma de, ñu jël ñu yàpp ñu see oto, yóbbu ñu ba ginnaaw Tëngéej, 4 ay 3 heures du matin, sànni ñu foofu. Antoine Diome def na loolu, fekk ñu police plateau jël ñu. Mais man, je n'ai rien contre lui. Ah, Sénégal, man Sénégal moo taxoon may xeex loolu rek. Ci lañ dooroon Dàmbooj, mu génn naan kenn dóor ko.
Ah.
Daa sama copain.
Waa daan bi ko dóor, lu mu ci nëbb?
Non, mais xam nga rek, peut-être xam naa peut-être dafa jàpp ne dara am yeggul ci fi ñu koy dóor rek yooyu daa rek yaa ma gën a xam.
Yéen ak daam lañ dóorandoo.
Ñun ñëpp lañ doon dóor, ñëpp ñëpp lañ dóor. Mais Sénégal tamit mooy loolu. Gars yi nag dañoo xeex, sonn nañ de. Xeex nañ de, gars yi dañoo xeex de, sonn nañ de. Mais peut-être xam nga, peut-être xeex bi, àdduna moo demee noo xam ne ku nekk rek peut-être choix bi nga def la rek. Réew mi li muy xew yëpp, peut-être réew mi li muy xew, soo la waxee da nga daan déedéet sax. Réew mi, non, réew mi lu ne la war kii Seydi.
Ak kanaat.
Xoolal Guy Marius Sagna, nga xam ne simee ko ba wane caleçon bi, futti ba dese sir bu neen. Xoolal Guy Marius tey, c'est-à-dire man te loolu dara wàllu ko léegi nag, xam lu metti si loolu.
Boobu nag bal bi la doon wane de.
Man bal la.
Kii boobu ñu ko dóoroon, waaw.
Kon daal foofu caleçon yi feeñ, loolu faa mu wane bal bi. C'est-à-dire problème mooy, xam nga lan la, mooy man sama problème mooy Sénégal léegi, peuple sénégalais bi ñooy dañuy réer, duñu xam si kii ci kan la ñuy référé wu, duñu xam kan la ñuy.
Mais tamit yéen opposition bi métti woon na ci yéen de, Karim, bu ñu koy fàttaliku nii.
Mais torop torop. Mais lu tax man du ma metti mooy man Sénégal laa ko doon defal. Moo tax man su ma juumee damay mën taxaw ne damaa juum, su jégalu jot damay mën a jégalu, parce que Sénégal laa ko doon defal au fait. Léegi nag ñi ko doon defal nit ñooñu ñooy nekk ci loolu ba tey.
El El Malick bi ngay tudd sànq, bay tuddaal li nga xam moo di fond, def na fan yee sorti doon wax ci li nga xamante ni moom moo di bilan am.
ñoo nekk ci ay haine.
Mais également nee na bëggul assemblée bu nga xamante ni député yi dañuy xëy si ak taxi, pour insister ci li nga xam moo di oto yi.
Malick Ndiaye dafa yem nit ñi, Malick Ndiaye dafa yewaate. Xam nga, man damay wax ni Penda, kenn waxul député yi dañu bu ñu am oto, kenn waxu ko. Mais dañ ne parking Assemblée nationale bee, oto ya fa ne, député yi mën nañ ko use, ñu woo mécaniciens yi ñu defar ko. Dañ ne dañuy rationaliser. Fii laa ko wax naan Ousmane Sonko ñëwul fii dem ci biñ ne dañuy rationaliser, dem ci bureau yi naan machine à café yeeg yooyu, déggoo foon loolu wala Penda, vous vous rappelez pas de ça?
Déggoon naa ci machine à café yi de.
Ousmane Sonko waxu fi woon ay rationaliser, da ngay dem ci bureau fekk fa machine à café, fekk fa xaw ma lan. Man dégg naa Ousmane Sonko mu yox yooyu. Waaw, ma ni ma dégg benn waaye mu ne, Cheikh Yérim Seck laa dégg mu ne aquarium bi nekk bureau Ousmane Sonko ay millions lay jar, maintenance aquarium bi rek ay millions la. Ma ne waaw, man dama comprendre, mais moom, mais loolu nan la mën nekkee? Koo xam ne yow ay machine à café sax da nga ko doon kaas ne dañuy rationaliser. Waaw, yow ngeen da ngay rationaliser ba noppi, waaw, yow nga après yow sa bureau di am aquarium boo xamante ni presque maintenance bi rek ay millions la. C'est-à-dire gis nga Penda, Sénégalais il faut ñu Sénégal ñun ñoo mën a dimbali Sénégal. Ñun xam nan la ñuy dimbale Sénégal mooy ñu xam lan lañ bëgg.
Kon daal ànd nga ci oto yi, mais à la place de oto yu bees, nañu demaat defar oto yi nga xamante ni déjà ñu nga fa woon.
Mais ñaata la loolu wax naa ko, waxaat ko, dañuy rationaliser, mais lépp lu yàq xaalis dañ ko war a arrêter.
Mais ci lu ni mel, noo jàngatee sortie Ousmane Sonko bi mu demee Burkina nii ak entretien bi nga xam accordé ne ko suñu naataango yi nekk foofee ca chaîne nationale bu Burkina?
Waaw, xam nga man AES, man dama mus a gëm ni Union africaine, Afrique de l'Ouest dañu war a booloo nekk benn. Man révolutionnaire la, loolu laa mus a gëm, sama combat loolu la mus a nekk. Yaa dañuy wax ay jënt ak di expliquer naan ay politique, mais man xam nga man lan laay expliquer. Man dama am lu ma gëm ci Sénégal. Xam nga mooy lan? Mooy dama gëm ni Ousmane Sonko, au fait, par situation lay defee li muy def.
Maanaam?
Te ñun comprendre nañ ko. Maanaam maquette man ba ma la waxoon ci maquette maanaam boobu noonu, ci loolu la ne diversion lay def. Man dama gëm ni man dama gëm, sànq wax naa la ko, xeex Ousmane Sonko jëlee ko ci bopp réew mi, ci jaamu Yàlla la bokk. Dama gëm ni Sénégal mi ngi soog a tegu ci loxoy seytaane, te fu leer laa ko teg.
Kon boobu ba tey
Ousmane gisoo ko mu dem ci télé Burkina yi naan.
Da nga jàpp ne yéen a ngi doog a xeex, boobu ba tey xeexoo leen woon.
Commencé gul woon ndax ndekete commencé gul woon.
Ndeke boobu ba tey.
Xeex bi commencé gul woon sax.
Commencé gul.
Yéen a ngi doog am.
Ci kanam la gars yi di comprendre. Xeex bi commencé gul sax. Xam nga lu tax Ousmane Sonko, xam nga lu tax mu grave? Mooy day adapté wu comme caméléon. Moom dafa dem Burkina Faso, toog ci télé bi. Xam nga lu wax ci télé bi? Mu ne moom Sidiki et kii, les Burkinabé là, les comédiens burkinabé.
Waaw, mu ne Ñoom laaj.
nee na ñoom lay seetaan. Voilà, nee na ñoom lay seetaan. Mooy maquette man bi rek nante la. Fu mu dem day adapté wu. Ba mu demee ci jaaykatu uude yi nekk Médina, xam nga lu leen wax? Dàll yi ñun yii ma sol njaay la, dàllu ngaay la, il faut ñu leen di jàppale di jënd dàll yi. Moom bi mu faloo, dàll yi muy sol ay ñaata ñaata euro lay jar. Ñoom ñëpp moom El Malick Ndiaye, ñun ñëpp seen dàll yi, xamul tax mu nduroo noonu, ñu mel ne ay njulli noonu. Seen dàll yëpp même kii la, même kii la, ay dàllu kii la, ay dàllu occidentaux la, ay dàll yoo xam du dàllu Sénégal, du consommé, du dàllu Sénégal, du consommé local, du Sénégal lañ ko defaree. Xam nga, c'est-à-dire dama la bëgg ne fu mu dem rek day adapté wu ci loolu. Léegi nag lan moo tax mu dem Burkina Faso? Après lañ koy xam. Man Ousmane Sonko, man wóolu mu ko ci dara, wóolu mu ko ci dara. Lu mu def rek am na lu tax mu di ko def, am na lu muy préparé. Xëy na ñun ñoo ko xamagul. Man léegi man comprendre na Ousmane Sonko bu baax a baax a baax. Xaw ma lan moo tax mu dem Burkina Faso, soit peut-être affaire homosexualité bi la bëgg ñu fay ko, wala coowal góor jigéen ñi, wala mu am leneen lu muy, mais am na leneen lu làqu ci ginnaaw loolu, mais Afrique ñoru ko.
Ah, pourtant nag Afrique, ni mu waxee dem ci entretien bi, wane na ne Afrique ñor na ko de.
Wax nga may wax de, yow wax nga may wax.
Nee na oui pour des partenariats, mais ay partenariats yi nga xamante ne africains yi dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax. Wax na tamit ci li nga xamante ni moom moo di monnaie bi, wax na tamit ci li nga xam moo di panafricaniste bi.
Monnaie bi, yow wax nga may wax de, wax ak Ousmane Sonko, parole ak Ousmane Sonko. Est-ce que dégg nga lu ma la wax bu baax a baax? Eh. Mooy koo xamante ni bu taxawoon léegi léegi ne seytaane xoola nañ jaamu seytaane, nga gis ñu ko défendre ci internet bi. Moo tax ma ne ay parole Ousmane Sonko, bu ci dóor sa doom, bul basé wu ci ay parole Ousmane Sonko mu ko jamais. Léegi nag man balaa maa approuvé dara lu Ousmane Sonko def, damay xool suite bi, may ko 3 weer, xool la moo taxoon mu def loolu.
Ci monnaie bi tamit, nee na ñoom ba tey seen position est constante: nous voulons une monnaie par les Africains, pour les Africains.
Maanaam léegi nañ toog xool ba xam la mooy nekk suite bi ci monnaie bi, parce que man moom laa lay wax rek, j'ai plus confiance à lui.
Kon daal entretien bi dem, en résumé, bi nga ko seetaanee, defu la dara.
Mais mënu ma def dara, parce que dafa am yu mu waxoon, engagé wu ko Sénégal fii, te ba léegi mi ngi tàggatee, mu bàyyi ko fi dem Burkina Faso. Yow sàppe yi fii la waroon njëkk defar ba noppi, soo koy dem fa ca des. Yow balaa ngay defar deuxième sàppe, doo def premier sàppe ba noppi. Yow li ñu fi waxoon yëpp respecté woo ko, fonds politique respecté woo ko, criminalisé homosexualité respecté woo ko, libéré justice sénégalaise respecté woo ko, criminalisé yeneen ak yeneen, bu ñu ko séddee du jeex, nga bàyyi ko fi dem Burkina Faso. Yow amul lenn loo xam ne engagé wu nga respecté ko, defoo ko. Yow da nga waxoon ne boo faloo da ngay fexe ba visa yi réciproque, réciprocité ci visa yi, Sénégal di laaj visa yeneen dëkk yu mel ni France. Loolu la waxoon bi ci parlement bi ci 15e législature. Dégg nga ñu wax si dara? Ah, yow nga bàyyi fi ay saaku dem di lijjanti mbuus bu fàcc fee ci Burkina Faso. Mais nañu waxante dëgg, Sénégal d'abord. Yow balaa Sénégal di taxaw di dem di jàkkaarloo Burkina Faso di def ay relations, je suis pas contre de, mais dafa am loo engagé woon fii ci réew mi ba pare. Yow loolu réglé ko ba pare, ba nekk leader nag, ba Sénégal yëpp nangul la, xam ne yow nekk nga leader boo xam ne say kàddu sàmm nga ko, kenn du di xe contre la rek di wax noonu ba génn si, parce que li nga waxoon respecté nga ko. Léegi yow li nga am pouvoir, am ci accès, am ci mainmise, muy def réforme, changer texte yi, mooy libérer justice sénégalaise, président bàyyi di siège ci conseil magistrature bi, mooy fexe ba ñu criminaliser homosexualité, mooy fexe ba fonds politique nga éliminer ko, mooy fexe ba justice bi, yooyu yëpp. Mais yooyu yëpp nga def ko, li nga waxoon yëpp respecté ko. Boo ko respecté ba pare, ba ñu xam ne ah, ñii de moom vraiment seen loi yi dugal nañu affaire yi ñu waxoon yëpp, après ngay soo ko jàll fa ca des.
Alors Karim, laaj bu mujj bi nag moo jëm ci dialogue national bi le 28. Participants yi, fu mu ne lim bi ma ngay yokk. Amadou Ba nee na moom dana ca dem.
Ah mais chacun est libre, chacun est libre, chacun est libre d'y aller. Woote nañ, dañuy woote pour waxtaan. Léegi nag man dam ñun, en tout cas ñun moom, en tant que doomi Sénégal, li ñuy wax dañu leen bu fekkee da ngeen woote dialogue, libéré leen détenu politique yi, bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen tëj ci kaso bi. Engagement yi nga jël na Sénégalais yi, respecté leen ko, parce que man mënoo jël ay engagement respecté woo ko ba pare, ma toog di jëlaat yow ak yow yeneen engagement.
Kon yow bu ñu bàyyoon xale yi léegi nga dem, bu ñu bàyyoon détenu politique yi léegi nga dem.
Kes pas, non, pas loolu kese. Bu ñu leen bàyyi woon, bu ñu ko boole woon aussi ak criminalisé homosexualité, maanaam du ma toog di waxtaan ak gouvernement bu bàyyi góor jigéen ñi taxawal ci dëkk bi. Man su ma sañoon sax du ma jox loxo président boo xamante ni réewam góor jigéen dafay taxawaalu. Est-ce que comprendre nga? Dama bëgg wax fu ma bët bi may xoolee gars yi quoi actuellement nii, te damaa gëm ni lépp lu ñu tabax te criminalisé góor jigéen, loolu dina màbb. Te tabax buy màbb, man du ma ko tabax, du ma ci yàq sama ciment.
Doo ci yàq ciment.
Du ma ci yàq sama ciment.